Réaction tey ji nga xamante ne rek si la ñu war a dégluwaat ñi nga xamante rek ñoom ñoo di garde rapproché Ousmane Sonko, seen réaction lan?
Waaw, non, mooy warut a grave quoi, parce que nit ku def dara muy tiit, parce que ñoom defuñu loo xam ne jar na ñuy tiit wala ñu jàpp leen. Waaye xëy na problème am na, te wax dëgg Yàlla ñi ñu jàpp moom dafa bokk ci ñoo xam ne chaque jour ñu ngi ci wetu président. Ñoom du ñu dem fenn, même lu mën a am tamit ñoom du ñu quitté, chaque jour ñu ngi ci wetu président. Kon nag yaakaar naa ni dañ leen di bàyyi quoi, parce que amul lu ñuy tiit ci loolu quoi.
D'accord, yaakaar ngeen dinañ leen bàyyi, te gis nañ plainte yi nga xamante ne askan wi def nañ ko jëmale ko ci garde yooyu, dafa ànd ak certificat médical. Ndax tey jàpp nga ne dina yombee noonu?
Waaw, non, dina yomb parce que gars yi wóolu naa justice, xam naa dañuy def seen liggéey, parce que problème fa la ma fekk. Wax dëgg Yàlla li am ñoom bu doon garde corps Sonko yi rek la problème du am, parce que ñoom def nañu tournée ba mu jeex, mosu ñoo coow ak kenn lu dul dernier jour bi, te dañ leen a tooñ quoi, dañ leen a tooñ parce que ñuy fekk dañoo prêt ni ñuy doon def, yor seen xeer di saaga, xam nga, di toj oto jaamu tamit. Nit nag doo ko dóor mu téye loxoom ni du fayu, loolu rek moo ci am. Oui, mais sama xel dal na ci ni dañ leen di bàyyi quoi, amul lu leen di toppee leneen.
D'accord, tey jii nii bu ñu demee ba jàpp garde rapproché Ousmane Sonko yi nga xamante ni ñoom la gën a jege, donc ñun mun naa wax sax ne bokk na ci garde yoo xamante ni ñoom ñooy bras droit Ousmane Sonko. Tey bu ñu leen tegee loxo jàpp leen, ndax jàppaloo ne amul lu mën a wàññi jëmale ci diggante Ousmane Sonko ak garde mi?
Non, Sonko loolu mun la wàññi ci moom dara. Xëy na xolam bu rafet, yërmandeem, xëy na am na loo xam ni mënu ko seetaan, mais loolu du dara ci moom, parce que Sonko ñi nekk ci ginnaaw bëri na, garde corps yi macha Allah bëri na, parce que Sonko at Sénégal ñoo ko bëgg, àddina sa lay wax, parce que ay mbiram dafa dépassé Sénégal léegi. Kon nag du wàññi ci moom dara, mais nag bu soñoon ñooñu dañoo yor ay njaboot, yor doom, xam nga, yor yaay, yor yaay, yor yaay, xam nga, bu sañoon aussi du demee nii quoi. Mais na fekkee Sonko tax ñu jàpp leen, ma xam ni wàññiwul ci liggéeyam dara. Waaw, parce que ñu topp ci ginnaaw bëri nag, ay garde corps am mat na 200 jëm ci, xam nga, wàññiwul ci moom dara oui.
Alors affrontement yi daanaka bëri woon na si ay coow, ñu doon wax naan garde yi ñoom ñoo attaqué, en tout cas coow li bëri lool. Yow mi nga xamante ni yaa ngi fi woon, est-ce que mën nga dellu si waat si scène bi nga xamante ni amoon na ci kii par rapport ak attaque yi ñu doon wax?
Non, garde corps Sonko yi duñ dem, amuñu temps boobu, amuñu jot boobu, parce que bu doon attaqué rek kon tournée bi attaques yi bëri ci, mais ñoom ñoo toog ñu fekk ci leen, xam nga, saaga leen, affaire yi dañ koo pare. Parce que boo gisee ñi génn keroog ci boy yi, mu waral ñii dañoo pare affaire bi, ak fu ñu jëlee xeer, dañoo armé wu taxaw kay. Xam nga, Yàlla sa moo def sutura rek, mais mënu naa gën a garaaw, gën a garaaw. Mais bu dee dëgg rek moom, wax dëgg Yàlla, te Yàlla moom dëgg rek, ñoom ñoo tooñ. Waaw, Yàlla nag moom dëgg. Nit ki nekk da ngay àtte li nga seede, loo xam ni xam nga ko aussi, loo xam ni fekke nga ko, parce que am na lu mu doon demee, wax du am, coow du am, parce que président li muy def mooy bañ na ko ba demul ci pénc, ci kër lay dem dugg wax li muy wax, wax imam bi wala moo, parce que keroog maa ngi dégg imam bi sa bamtu na ko ñetti yoon ni yal na ngeen fi génn jàmm, yal na ngeen fi génn jàmm. Kon moom imam bi ci boppam santiroon na lii, waay, santiroon na lii, coow lii quoi.
Alors tey nga ñëw pour dugg si biir tribunal bi fekkee ko, mu mel ni mënuloo dugg, lan moo xew?
Waaw, dafa fees, dafa fees parce que dañoo yéex a ñëw. Waaw, mais dugg ak ñàkk dugg yooyu yëpp benn la. Li am solo daal mooy ñu àtte li ñu war a àtte, teg ko ci dëgg, bàyyi leen ñuy ñibbi, parce que dañoo am njaboot, am yaay, am doom, xam nga. Kon nañ ko teg ci yoon rek, bu ko defee ñu delluwaat seeni kër, ñun ñu continuer suñu liggéey, Sénégal avancé, parce que Sénégal ñu ñëpp benn nañu. Parce que lii du solution, ku wax sa xalaat ñu jàpp tëj, wala ku def benn kii ñu jàpp tëj. Waaw, mu mel ni affaire bi dafa féete ci benn côté. Nañu yemale Sénégalais yëpp, xam ni ki fi nekk ñun ñëpp la jiite. Kon nag lépp rek nañ koy teg ci yoon, xam nga, bu ko defee lépp jëm kanam.
Gis nañ parce que si contexte Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi lañ nekk, boo xoolee bi ñu ko convoqué tribunal fan yii, ñu gis kii nga xamante rek moom moo di Kaliphone Sall, ñu invité woon ko benn plateau télévision, ñuy dégg kàddu Gabriel Kane, dégg kàddu Adji Sarr. Adji Sarr daanaka li mu wax ne mooy soxlawul kenn ku koy jàppale jamono ji ci combat, moom mën na demal boppam. Naka nga gisee tactique bi nga xamante ni daanaka mu ngi commencé am si diggante Adji Sarr, Kaliphone ak kii di Gabriel Kane, ba si ki nga xamante rek moo di François Hélène Gaye bi nga xamante ni ñoom ñëpp daanaka bokk na si ñuy soutenir kii di Adji Sarr, parce que fi mu ne nii daanaka coow li bari na loolu daal bi ñu leen invité?
Non, ni ma ko gisee rek, dama leen a xaw a yërëm quoi, dama leen a yërëm.
Aussi dama leen a ñeewantal parce que Sénégal nekk na dëkk boo xam ñu ñëpp a ko bokk, te wax dëgg Yàlla mën nañu ko rafetal, xam nga, waaye am na loo xam ne bu ñu koy def jàppee Sénégalais yi ay muus muus sa muus na. Waaw, ndax boo yoree xiir yore ab jën di ko xaar nag, seen yooyu ñuy def seen commune yi nga xam ni weñ yi sa yi naaw xam nañu li ñuy def ay commune kese la. Ma bëgg xam nga daal ñu xoolaat seen bopp, parce que alalu àddina jarul yenn yi, jaru ko. Yàqal doomu aadama nga da nga yàq avenir am si yu ñàkk fayda, jaru ko. Boo ko layoo fii tamit da nga ko layoo yomal xayaam ga ñu dëkk ba ñu jëm. Ma bëgg ngeen xoolaat seen bopp yéen, xam ne ay Sénégalais, ay doomu jullit ngeen. Am na loo xam bu mu leen ko jaral mukk, waaye li ngeen di def dafa ñaaw, dafa ñaaw, ñaaw na trop, ñaaw na, ñàkk personnalité. Parce que àddina booy jéemal nit daaw ba ren gis ko muy avancé, yow sa bopp ngay dellu ginnaaw di werenteeg di xulóog plan yi. Chaque jour ñu wax lii kay wax lee, ngeen fël fee, ngeen war a dellu ginnaaw, xam ni Yàlla weer na leen. Xam nga nit ki nag boo demee ba mënatoo da ngay war a dellu ginnaaw, mais di gën a foncé, di gën a dem, parce que li ngay nar ci Ousmane Sonko yëpp xam nañu, mais du jàll, mënut dem, mënut a dem. Lu mënut a dem nag da nga koy teel a dogaale, mais mënut a dem. Kii Yàlla moo ko aaral boppam, moo ko téyel boppam, yaayam liggéeyal ko. Kon nag jàmm da ngeen mën a séq ak moom mu marché, mais yi ngeen di def da ngeen di sonal seen bopp. Barke Sëñ Touba, te ku ko ci bàyyil kenn par kenn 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 li ñu xëy fekk leen ngeen dee seen lal yi ba wow koŋ. Barke Sëñ Touba Mbacke.
Adji Sarr moom wóolu na boppam parce que daanaka wax mu ngi wax prélèvement yi ñu def si moom, am na confiance bu ñu demee dina.
Waaye yow kooku man du ma tudd turam de, mais man ab dof laa ko jàppe. Waaw, moom nag dafa delluwul njukkal président Sonko, parce que chaque jour day gën di ko défense, bu leen ko rey. Chaque jour mi ngi xool kiyam, moom na xoolaat boppam, parce que xam ni doomu nit ku yiw la, yi koy defloo mu teg ko ci suuf, amul solo. Te dem toppi sëriñam boobu im si xaw ma ñees xaw ma nga dem toppi sëriñam boobu, génn ci yii marché wul. Léegi liir yi si juddu xam nañu nu mu demee. Kon nag daal da ngay waar quoi, xam nga da ngay wax ba mujj gi sax da ngay bëri wax, ay wax yu ñàkk fay, ay communes yoo xam ni chaque jour mu wut mu wax ay tojaange, xam nga, te wóor na ma buy wax sax day rëcc ñamu fa mu nekk. Xam nga tojaange yoo xam ne lii di sax dañu xam lii nu mu demee, parce que Yàlla mooy wax ci gémmiñam, Yàlla mooy wax ci gémmiñam di ko juumloo muy wax dëgg gi, te du moom sax du ko tey. Kon nag na changé waay. Waaw, Ibrahima Gueye day leer.
Ñu ngi ak Ibrahima Gueye. Donc Ibrahima, kaa ñu jël la yow it en direct si li nga xam te rek moom mooy si buntu tribunal d'instance bu Mbour tey ji nga xam te rek moom mooy procès bu cinq gardes rapprochés yu Ousmane Sonko. Ibrahima Gueye, ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct si Sénégal 7.com. Ma bàyyi la nga nuyu ak ñu lay seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. 7TV ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Sénégal 7 ñu ngi leen di nuyu.